Jaare tàmbali waxtaan bi ak yow. Tey waroon leen fekk bien sûr ci seen quatrième jour jëm ci campagne bi nag, mujjul am ndax dàq nañu élection yi ba 15 fan ci weerub décembre atum 2024. Tey jii ni li waral dàq boobu jëm na bien sûr li sooke coow loolu lépp, mu jëm ci wàllum corruption bi ñuy wax ca Conseil constitutionnel ak lu soxal mbirum Rose Wardini. Naka nga jàngatee tey argument yooyu nga xam teg nañu ko ba dàq élection yi 15 fan ci weerub décembre?
Waaw, maa ngi leen, je pense que dàq boobu tegul ci yoon, ndax nit ki loo xamante droit da nga xam ne décision bi ko Conseil constitutionnel jëlee, te yow li ngay voté moom mën na ko dindi, yow nga bëgg a dindi la mu def. Je pense que da ngay jalgati, da ngay jalgati. Comme li may wax rek, dama ne maa ngi nuyu ñëpp, di leen remercier, di leen ndokkeel. Dàq boobu tegul ci yoon, ndax lu nit xamati droit war nga xam ne Conseil constitutionnel su jëlee dogal, assemblée mënu ko dindi. Et ñaareel ba, amul benn élection bu mas a am Sénégal bu amul contestation. Élection maire yi ñu jóge, bari na ay liste yuñ invalidé, ñoom ñu dem tribunal, tribunal dogal ci, ñu appliqué. Élection présidentielle yële passé sax amoon na ay contestation, élection législative amoon na ay contestation. Pourquoi élection yi am benn contestation, ñu ne nañ table rase yëpp? Ndax yaakaar naa bu amee contestation mbiru guerre, justice moo ko war a àtte, mais assemblée mënu ko àtte. Kon nag leneen la ci nekk, li ci nekk mooy li nga xam ne ni président de la République daf ko waxoon, ñëpp am ci yaakaar, ñëpp di ko féliciter. Je pense que ba mu koy wax daf ko rëcc, mu bëgg cee dellu gannaaw. Et man tamit li ma gëm mooy dañuy wax 15 décembre, mais 15 décembre élection du am, lu ma leer la, waaw.
Ci kaw calendrier, ci kaw matuwaay moo dul jàppandi wala lan?
Non, xam nga sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne nit ki waxi démbam bu nuroog jëfi tayam nit la, waaye bu fekkee waxi démb ak sa waxi tey nuroowul, lan lañ mën a gëm? Mënuma laa ñëw wax dara mu deñ, ma waxaat la mu deñ, nga bëgg ma waxaat ma di ko gëm. Je pense que li ñu war a fexe ñun ñëpp rek, élection yi bañ a génn le 25 février, parce que loolu buñ ko fi bàyyee, ah mais porte ouverte la pour tout le monde. Donc
c'est loolu la ñuy sàkk, parce que gis naa ni, xam naa ni yow bari ngay partenaire au plan international. Xam naa ni woo nañ la sax ne lan moo xew seen réew mi. États-Unis ñu ngi àddu si ñun, France ñu ngi àddu si ñun, réew moo dem jamono ji ci àdduna ñu ngi àddu si ñun, naan ñu yéen Sénégal dañ leen jàppoon comme vitrine démocratie, jàpp leen comme buñ doon wax ne ni îlot démocratie, ndax li xew yépp ci Afrique. Waaye tey dugg ngeen ci même circuit que yeneen i réew yi nga xam ni am na coup d'état, soit militaire wala institutionnel, parce que jàpp nañu bii nii coup d'état institutionnel la. Est-ce que say partenaires tey tiituñu ci réewum Sénégal?
Non, xam nga di fekk ñi dëkk ci réew mi ñooy tiit. Waxoon dama laaj ñu nekk bitim réew. Réew ni nga koy xamee mooy ña dëkk ci réew ma, bu seen xelee dal, ñi ci bitim réew dana dal. Mais baromètre bi ëpp doole mooy baromètre bi nekk ci réew mi. Tey Sénégal, ko fi doon bëgg a ñëw yaa ngi tiit. Bon.
Bëggoon investir yaa ngi tiit.
Tiit, tiit, même les banquiers yi, tout ça, ñëpp ngi tiit. Mais man li may wax mooy Sénégal vraiment nitu ñu pacifique lañ. Je pense que lii am fi tey wuute ak la Trump defoon, ñu gagné ko, mu ne du dem. Mais Amérique, loolu mooy wane ne am na ay institutions yu dëgër, dañ ko fa jëlee, dañ ko forcer pour mu dem. Je pense que tey jii la justice, ñaari rampe lañ ama: justice ak notre armée et nos gendarmerie. Ñooñu lañ am, ñu xool lan la yoon wax, ñu doxal ko. Bon, l'assemblée moom, xam ngeen l'assemblée moom débat politique la, moom politique la, politique la vraiment. Moom peuple bi mënuñu compter lu bari ci moom.
Voilà, ndax bam fi nekkee léegi du ci moom rek, mais ba ci Abdou Diouf ak yëpp da ngay fàttaliku. Xam nga lu tax kilifa yi ñu leen di déglu? Yéen ngi fàttaliku benn ci histoire yi, Sëriñ Fàllu mi bis borom bis bi tey dafa am comme waxoon Senghor ne ko te def ko député. Senghor ne ko: "Sëriñ bi, kii mënul nekk député ndax jàngul." Mu woo waa ji ba mu ñëw, Senghor toog, mu ne ko: "Tàccul ma gis." Waa ji tàcc, mu ne ko: "Waaw, mën naa tàcc, tàcc rek ngeen fay def."
Leen def
Waaw, je pense que boobu ba léegi te loolu waxu kilifa la, waxu wàlliyu la.
Juñu la.
Et je pense que ba léegi daanaka loolu rek lañ fay def. Je pense que looloo tax ñun sax ci suñ programme ñun dañu fexe ba nga xam ne loolu mën a dañ, ndax assemblée waratul nekk lié uniquement pour les partis. En ngi encouragé bu bari ay société civile wala ay candidats indépendants mën a dem, te liste nationale dañ nit ñi ñu élire leen ci département bi leen élire et avec 51 % nga xam ne am nga légitimité mun. Waaw, bu légitimité comme ni mu amee France, légitimité boobu boo ko amee, député yi ñu fay leen bu baax a baax, jox leen ay moyens ak encadrement boo xam ne ni da nga mën a liggéey ci loo xam ne nii du doo jalgati yëf réew mi daal, parce que ki nga xam ne nii moom moo war a teg buy jalgati du neex daal.
Ñu gis le président Macky Sall woote dialogue, waxtaan juste après li nga xam jot na fa xew. Est-ce que pare nga pour fekk ko ci dialogue boobu? Mais aussi, est-ce que yaakaar nga ni buñ ci demee dina mën a tax ñu jëm ci élection yu jaar yoon?
Bon, xam nga ñun du ñuy vraiment du ñuy politicien. C'est pas que politique du politique gu dama dénigrer politique, ndax politique bu fekkee nañ ko waxee lañ ko defee, amul liggéey bu ko gën a noble. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne Thierno Souleymane Baal, biñ jógee Pire jàng ba pare, te ci daara gi dañ jàng, dañoo jóg dem fondé benn révolution en 1776, mu jiitu révolution français. Kon xam nga ne loolu ñun ba ñu nekk politicien. Mais su fekkee da ngay dugg foo xam ne yow ni ngay réfléchir ak ñoom ni ngay réfléchir bokkuñ, bon, da ngeen di bàyyi ñu dialogue ba noppi rek. Dialogue moom toujours yaakaar naa ci dafa baax dialogue, parce que Alxuraan li mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko wa shawirhum fil amri, waaye dana ko fa iza azamta fatawakkal ala Allah, na nga diisoo, mais à la fin prenez une décision. Je pense que président Macky Sall mënu fi nekk dialogue, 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 dialogue boo xam ne nii même lañ fay appliquer, dañ koy appliquer ba pare. Mën naa dañ li ñu appliquer ci parrainage bi, mais dañ ko discuter ci dialogue ba appliquer ko. Léegi nag kan moom moo la mën a wax ne leen na mën nañ teg benn texte boo xam ne du am werante? Am na Alxuraan fi Yàlla di wax ne fii ayat mustabaatun hunna ummul kitaab, mu ne am na aay yoo xam ne nii leer na, am na aay yoo xam ne nii dafa xaw a confus. Waaye nag ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a yàq, dañuy jël aaya yooyu confisque ko pour jaxase xelu nit ñi. Je pense que loi boo mën a jël ci àdduna tamit, loi bi yow yaa koy argumenté na nga ko bëgg a argumenté pour jaxase, parce que su loi bi waxee fële ne mandat bi kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko yokk, mu leer naññ.
Ñoom duñ lay wax sax, dañ naan l'esprit et la lettre.
Waaw.
La ñuy lii rek la nekk ci gannaaw loo xamee ne dafa nëbbatu.
Waaw, mais li nga xam ne nii moom boo ko liiree ñu dégg ko mu leer naññ, yow nga bëgg koo réfléchir leneen. Bon, donc ça veut dire que bu ñu bàyyee Sénégal, parce que man damay jàpp ne président yi comme président Macky Sall, li muy def, mais xamul lu mu ko mën a jural ëllëg. Parce que aujourd'hui, imaginez ak ku ko mën a remplace, na nekk doomam sax, mais bu bëggee am peuple bi fu mu jaar, dérive yi mu def mu traité ko. Parce que fii ay président, soo demee Qatar, président bi xëy xëy déporté bàyyam mi ngi fi. Am na ay président yuñ tuum yoo xam ne nii ay doomi président yoo xam ne dañ leen tuumal ne ñoo rey seen président. Je pense que nit ki dafa nekk ci situation boo xam ne nii lu jub, lu tegu ci yoon, boo ko defee daf lay protéger, daf lay protéger. Kenn fekk na Seydina Omar mu nekk ci taatu garab gi di nelaw. Ñu ne: "Ana amirul mu'minin?" Ñu ne ko: "Ma nga neeti garab." Mu daal dikk fekk ne ko: "Yow de, da nga li tax nga mën a nelaw fii mooy da ngaa àtte jub ba tiitoo dara, amoo looy tiit." Voilà. Mais nit ki tamit soo gisee yenn yi nga di ko tiit wala ngay ragal, je pense que loo ci gën a nekk rek yaa ngi gën di dugal sa bopp. Voilà, te loolu.
Kon yow moom